Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi baaxoo seetaan Khass TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne rek. Di ziyaar bu baax a baax sama caméraman, sama DG muy Cheikh Diop, di ziyaare bu baax a baax képp koo xamante ne nii rek yaa ngi toog di seetaan bi la interview. Tey nag damaa génnaat tegati tànk yi rek ci kaw tali bi comme ni ñu leen koy waxee saa su ne. Tey nag ñu ngi leen indil ki nga xamante ni mooy di Seyda Absa. Seyda Absa nekk fële nga xamante ni mooy Sen TV, di fa def émission waxtaane ko. Macha Allah, émission boo xamante ni sénégalais yëpp koy bàyyi xel. Tey moom laa dalal, fas yéene waxtaan ak moom nag ci lu jëm ci wàllub koor gi nga xamante ni ci lañ nekk, waaye waxtaan bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy daara yi ak jamono yeeg problème yi ni mu bare. Seyda, maa ngi lay ziar bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoog internet.
Ci yow lool, macha Allah, di nuyu ñi nga xam ñi ngi topp Khass TV, di leen ñaanal Yàlla yéen tam ngeen yegg, macha Allah, fii ñëpp yegg, am seen yëfi bopp. Di la ñaanal yow, macha Allah, sama rakk, sama xarit, xam sa xereñte, macha Allah, ci liggéey. Di la béggee bu baax, di kontaan ci invitation bi nga xam ne tey defal nga ma ko, di la nuyu ak ñi nga àndal ñëpp, macha Allah.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Ñuy ndokkeel bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci weeru sell wi nga xamante ni ci lañ nekk. Ñu di leen baalu àq bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom mbas mi nga xamante ni moo fi dugg, Yàlla na ànd ak koor gi daal di dem ci jàmm ak salaam. Seyda, ñu dugg ci li nga xamante ni mooy mbas mi nga xamante ni fi mu ne mi ngi ci réew mi tey ji, ba ma doon jàngatal mbas mi.
Waaw, mbas mi, comme ni ma koy waxee, nekkul loo xam ne mi ngi doog a am ci àdduna, daana fi am di fi jaar. Xam nga, feebar dafa nekk loo xam ni dafa ànd ak doomu aadama, wér ak ñàkk wér. Mais xeetu feebar yi daana fi am. Am na ci yoo xam ne balaa lay nekk, waaw, yoo xam ni nattu lay nekk. Yu ci bari nag buy wàcc day ànd ak ay mbir yoo xam ne mbir yu doy waar lay nekk. Bu ñu jàngatee bi nga xam ne mi ngi ci suñu réew, ko xool feebar bi actuellement ni mu def réew mi ak tiit tiit gi mu fi indi, waxuma la feebar bi ñu tëdd ak ñi nga xam ne ku nekk yaa ngi tiit ndax dinaa feebar, du ma feebar, mais problème mu économie bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy xalaat bu feebar bi jàllee lan la ñuy dund. Gis ni tey am na ñu naan xiif dina am, nit ñi dinañ xiif après feebar bi, conséquences yi lan la. Mu mel ni feebar bi dafa bëri ay mbir yoo xam ne moom la àndal. Daana am nag lu jiitu, ndax su ma la jàngatalee moment bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge woon na Makka ñëw Médine, feebar yu mel noonu amoon na, li ñuy wax peste, nga xam ne feebar bu bon la. Feebar la boo xam ne ñun Sénégal gi bi mu fi amee, nit ñi dañ leen doon génne ci pénc bi, di leen yóbbu ci àll ba. Dañ lay génne ci pénc mi, yóbbu la ci àll ba, mbaaral la bala fa ba keroog ngay génn àdduna. Tellement que nu mu grave ak nu mu mën a wàllee ak nu mu feebar bi nu mu xereñe. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, feebar bu mel noonu mës naa am fi nga xam ne mooy Madinatul Munawara. Am saxaaba yu bëri yoo xam ne ci la ñu gaañoo, ndeysaan. Saxaaba yu bëri ci la ñu gaañoo ci feebar boobu, ba ki nga xam ne mooy Sayyidatuna Aïcha moo wax yonent bi na ñaanal saxaaba yi, bu ko defee ñaanalaale feebar bi mën a tegge ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal saxaaba yi, seen xel nekk ci Médine, waaye ñu bëgg Médine comme ni ñu bëggee Makka wala lu gën a foor, waaye teggi feebar bi nga xam ne ndeysaan saxaaba yu bëri daloon lan ba ñu faatu, muy peste. Léegi nag loolu mooy topp àdduna bi, nga gis ne feebar yi bii day dem tey, beneen ñëw. Gis nga Ebola jaaroon na fi, ñu naan Ebola, Ebola, Yàlla dimbali ñu ci mbaaxam ñu rëcc. Choléra, gis nga jaaroon na fi, def fi lëmbe woon fi, def fi ay musiba yu bëri bëri bëri. Waaw, ba ci feebar bi nga xam ne jaaroon na fi mais dafa cof rek génn, mooy deng feebar boobu nga xam ne ñëwoon na, ñëpp di tiit, sa bopp day yéeg laa. Bii nag nekk boo xam ni dama naan bii moom yëpp la Yàlla daan yónni, yëpp Yàlla moo leen daan yónni, mais bii da cee raw. Bii moom corona moom da cee raw. Man dama koy wax xale yi daara ji di ree, ma naan leen daa solu sang sangu ba set, sol tubayam, veste, sol cravatam, tuuro parfum, takk ay weeram, xam nag fi mu jëm. Missionnaire la, dafa xereñ, mu mel ni lépp Yàlla. Waaye nag parfois day am mbir yoo xam dafa ñuy dal, fekk ñun ñoo koy sabablu. Yàlla wax na ko, nee na dinaa leen nattu, awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli aam marratan aw marratayn, waaye lu mu ci teg, summa laa yatuubuna wala hum yazakkaruun. Mun naa leen nattu ci at mi benn yoon, ma indil leen li nga xam ne mooy Ebola, ñu tuub dellu ci Yàlla, ma teggi ko. Mën naa dem ba mu yàgg it ñu delluwaat ci caaxaan yi ñu nekkoon, dem bay fàtte Yàlla, ma daal di koy jëlaat indiwaat ko pour que rek ñu fàttali ko ki nga xam ne mooy Yàlla. Damay wax ne man jàngat bi ma ciy am mooy bi mu yëfi ne tëll rek, Ma gis fi mu njëkk a dal muy Chine. Nga xam tey bu doon réewu Afrique la dal tey, ñun kon suñu borom yi barke ñëpp a ngay daw di làqatu ci Chine, wala ñu làqatu France, wala ñu làqatu États-Unis. Xoolal foofu nga xam ne bët yu rëy lañ leen xoole, fa la Yàlla njëkk a duma. Feebar ba dugg fa, lëmbe leen, jaaxaleen ba ñuy yuux. Nga xam ne tey am na ñoo xam ne sax accepté wuñ leen woon, waaye ña ngay dem di leen tàllal loxo pour ñu ñaan pour mbas mi jóge fi. Nga xam ne ñun tey amatuñu yaakaar, ndax ñi nga xam ne ñun ñoom lañ doon yaakaar ci waxin dañuy waxtaan, ñoom lañ doon yaakaar ne fa lañ doon làqatoo, ñoom sax ña ngay jóge ci seeni réew di jàpp ne muccuwaay gi mi ngi fii ci Afrique.
Léegi ñëpp rek daal di delloo seen xel si Yàlla suñu.
Waaw, mooy jàngat bi ma lay defal nii. Moom laa la wax, ñi nga xam ñoo yoroon plateau yi gën a baax, Yàlla yàq ko. Nga xam ne amatuñu solution tey. Yàlla xam nga lan lay jàngale? Ne ah, sama àdduna ji, àdduna bii maa ngi ko téye ci sama loxo yi. Ndax parfois ñu ne dem ba dañuy fàtte Yàlla, fo mi bari, caaxaan yi bari, bokkaale yi bari, wax yoo xam ne suñu penc mii ngay dégg ay wax yoo xam ni mën naa tukkal àdduna. Yàlla nekk buur bu mën a muñ, su ko neexoon mu yónni géej gi, mbaa mu yónni ngelaw li, mbaa mu yónni safara, waaye Yàlla def ci benn, parce que nee na xeetu Muhammad du ma leen mbugal fekk yow Muhammad yaa ngi ci seen biir, waaye soo génnee àdduna du ma leen mbugal tant que ñoom ñi ngi wax astaghfirullah, ñi ngi jéggalu Yàlla. Kon suñu demee ba bàyyi yooyu, Yàlla du ñu mbugal de, mais day indi ay jaamam yoo xam ni dinañu tiital ba ñu xamaat ni Yàlla moom mi ngi fekk cravache am. Loolu moom laa jàngee ci feebar bi nga xam ni mooy corona. Boo xoolee tey ñu bari ci beneen côté bi la ñu nekkoon, mais gis nañ ni dañoo war a wéer seeni alwe, dañoo war a ba lañ daan def mooy tëgg meeg fecc mi. Ñoom gis nañ ni dañ ko war a ba te dellu ci Yàlla. Kon Yàlla rek mooy dëgg.
Yàlla rek mooy dëgg. Comme ni nga ko waxee rek, li nga xamante ne nii mooy yaakaar, yaakaaral suñu borom, am naa yaakaar ni looloo gën. Waaye mu mel ni nit ñi ba tey seen xel des naa dellu ci Yàlla, ndax tey jii bu ñu waxee dañuy wax ni gel antiseptique yi, dañuy wax ni masque yi, dañuy wax gants yi, waaye ba tey déggoo ñu ne boole leen ci jàppook julli. Ndax jàppoo ni tey jii seen xel des naa dem ci Yàlla suñu borom?
Ba léegi corona mi ngi leen di jàngal, waaye comprendre guñu, waaye ñu ngi commencé nag di comprendre, parce que yaakaar naa bu dee hygiène set rek, waaye tubaab bi moom tubaab fakkaat la, ñoom fu ñu toll ña ngay raxas ak a defar, waaye tey ñoom la njëkk a attaqué. Yaakaar naa ni bu doon ci wàllu cet rek, feebar bi du leen jege, du leen laal. Wax dëgg Yàlla set nañu. Kon mbir mi dëgg la, war nañu raxas suñu loxo, war nañuy def lépp loo xam ni docteur yi sant nañ ñu ko rek, war nañ ñu ko mën a def, ndax ku nekk ak sa xam-xam. Waaye nag bu ñu fàtte li ñu yonent bi jàngal. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy docteur bi gën a mag, te jàngale na, gis nga yii ni jàngale na ko ba pare. Feebar mës naa am ci diggante saxaaba yi yu mel ni mës naa am. Omar ibnul Xattaab ni joxe décret ni képp koo xam ne yaa ngi Sénégal, feebar bi am fi, bul génn Sénégal di dem Màkka. Waa Màkka aussi bu ñu jógee Màkka di ñëw Sénégal. Kon xam nga problème quarantaine yi ñuy wax, saxaaba yi dund nañ ko te yonent bi moo leen ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam. Kon jàpp naa ni war nañu mën a raxas loxo yi, war nañu mën a moytante, waaye bu ñu fàtte nag Yàlla. Jàpp bi ngay wax lu am solo la, ndax nee nañu boo dee jàpp juróomi julli yi ngay julli nga di ko jàppal, tey mi ngi mel ni dex nekk ci sa buntu kër, dex chaque minute rek nga dugg sangu, est-ce que di nga tilim? Mooy jàpp. Waxuma la sax ni mu la mënee aar ci feebar, mais bu nekkee waxtu nekk yow yaa ngi taqoo ak li nga xam ne mooy njàpp. Mais pour nit liggéey la jàpp la sax day jafe. Jàpp moment bu nekk ngay jàpp, téye jàpp, nit liggéey la rek day jàpp, ndax barrage lay nekk.
Ndax jàppoo ni tey ji ba tey feebar bi seytaane laxasu na ci? Ndax bu ñu tëjee li nga xamante ni moo di jàkka yi, tëj jumaa yi, fi mu ne dajaloo amatul ci jumaa yi, maanaam julli gi fi mu ne dajaloo gi lépp, loolee lépp kenn gisatu ko. Mais ndax jàppoo ni feebar bi seytaane da cee laxasu?
Man na xaw ma ndax seytaane moo indi feebar bi wala, waaye xam naa ne seytaane moom bég na. Seytaane xam naa ne moom bég na, ndax allahu akbar fu ñu ko waxee seytaane daw. Te mbooloo a jamaatu rahma, mbooloo yërmande la. Daje yi ñu daan daje di tudd Yàlla, Yàlla daf ñuy gaaw a yërëm, ndax mbooloo rek daje rek yërmande la. Abi tey boo ñëw, bu ma nekkoon sa waajur nga tooñ ma, ñëw ni ma yaay baal ma, man la duma la baal, toogal fii pine la sa rakk ñëw, yaay baal ko.
Sa beneen rakk ñëw, yaay baal ko. Sa mag ñëw, yaay baal ko. Dégg xam waa dem leen, danga leen di dàq. Dégg nga léegi loolu noonu, ñun bu ñu defoon noonu tey dafay gaaw pour Yàlla man ñoo jégal. Waaye tey ñu tëj jàkka yi, am na yenn daara yoo xam ne sax tëj nañ leen, te lu ragloo ngoogu nag. Gis nga loolu, looloo ragloo. Gis nga loolu moo gën a garaaw corona bi ngay gis.
Ndax nee nañu Yàlla suñu borom tey jii bu ñu toogoon benn bés kenn jàngul Alxuraan, àdduna bi tukki.
Looloo wér. Gis nga xale yi, waaw, gis nga xale yi ngay gis ñuy toog ci daara yi di ji mu neex naqari nag laa wax. Xale yi nga xam ñoo toog yor seeni Alxuraan di jàng, bari na lu mbugal war a wàcce ci ñun, nga xam ne suñu bàkkaar dafa bari. Yàlla xool xale yooyu njël gi ñuy toog di jàng, mu far li nga xam ne mooy meru Yàlla ba Yàlla du wàcce mbugalam. Xale yooyu di jàng Alxuraan, te xale yooyu lu ñu ñaan moom. Man kay li ma gisoon mooy ñu ne nañu togg ay ñam dugg ci daara yi xale yi nekk, jox leen ko, bégal leen xale yi ñaan. Man de loolu laa jàppoon, loolu la ñu war a def. Te wallaahi gëm naa ni première ajjuma bi nga xam ne moom la ñu tëjoon jumaa yi, première ajjuma boobu suñu newoon ajjuma boobu na nekk ajjuma boo xam ne ñëpp dañuy toog seen kër yi jaamu Yàlla, ñaan, ñu togg ay ñam dugg ci daara yi, bégal xale yi, jox leen ndawal ñu lekk, ni leen ayca wàcce leen kaamil yi, ñaan leen Yàlla. Man de sama xalaat, sama yaakaar, defe naa loolu bu ñu ko defoon Yàlla mën nañoo dimbali. Ndax soo xoolee sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa Bachir Mbàkke, ñu ngi koy ñaanal bu baax Mbàkke, sagub lislaam la wallaahi Mbàkke, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi te wéral la. Saa bu naree dara naree ñëw danaan wàcce leen ay kaamil ngeen ñaan Yàlla. Kon solution bi foofu la. Ba déclaration bi mu mujjee dafa lan la wax ne li ma leen santoon ci daara yi yéen a ngi ci, maa ngi leen di jaajëfal. Waaye Mbàkke yégal ne ñu nit suñu xol sedd na ci yow lool, ndax gis nañu ni nga taxawoo alquran, gis nañu ni nga taxawoo daara, ni nga taxawoo li nga xam ne mooy xam-xam. Suñu xol sedd na ci yow. Mu ne mbaa yéen a ngi bàyyi xel daara yi. Kon kooku xam na ni daara yi am nañu rôle bu rëy boo xam ne ñu ngi koy joué ci askan wi. Waaye suñu demee ba nga xam ne Yàlla dafa ne su ma doon ñëw ci àdduna ci ñaari place laa xaj. Benn bi mooy xolub jullit boo xam ne gëm na ma, ñaareel bi mooy jàkka yi. D'accord, ñu ne il faut ñu téye nit ñi ci seen kër pour que ñu mën a éviter feebar bi mu wàll nit ñi. Loolu lu ñu d'accord la ndax l'islam nangu na ko. Waaye boo xoolee tey lii yu bari dañ ko organiser. Am na marché yoo xam ne organiser nañ ko ni heure bii na nit ñi ñëw jaay, heure bii ñu wàcc, mais nañu protéger, takk seeni masque, ñi yor seeni gel. Bu ñu defoon noonu ci jàkka yi, daal ni tey jumaa jot na, nañu organiser, mu jële leen ñu jël ay jeunes teg leen ci bunt bi, ñi yor seeni gel, ñi yor seeni ndox, nit ñi di raxasu balaa ñuy dugg. Ñu exiger képp kuy ñëw ci jàkka ji na nga takk sa masque. Mais nombre bi nga xam ne moo war a ci dugg ci jàkka ji, nombre bii la, bu feesee arrêté nañu. Ñu dugg julli, tàllal seen loxo, tur fa seeni rangoñ, toroxlu fa, ñaan fa Yàlla. Affaire bi yëpp ci organisation rek la. Jàpp naa ni ñu organiser yeneen yi, nañ ci boole jàkka yi, daara yi aussi. Bu ko defee, ndax place su ñaan dafa am, place su ñaan dafa am de, place su ñaan dafa am. Waaw, d'accord. Léegi nag bu ko defee ñu daal di dajaloo ñaan pour Yàlla mën a teggi li nga xam ni mooy mbas bi. Ndax yaakaar naa tey président sax amul jàmm, suñu président Macky Sall amul jàmm. Xoolal ministre bi, da nga koy yërëm. Xool leen nag, ñoom dañuy mujj sax nuroo corona. Ku leen gis sa xol ci sa xel ci corona lay dem, ndax chaque jour ñi ngi taxaw ci askan wi naan leen am na nombre de cas, na ngeen def nangam, na ngeen moytu nangam. Kon ñoom sax sonn nañu. Léegi nag raxasu nañ ba set. La ma waaji waxoon ni ma Seyda, ma ne ko mu ne ma suñu set, suñu loxo yi weex na tal, raxasu nañ ba set, nañ ñu jox ñu lekk. Kon raxasu nañ ba set vraiment, waaye nañu organiser li nga xam ne macha Allah mooy jàkka yi, bàyyi xel daara yi, ndax ku nekk nag boo jaaxlee fa nga yaakaar rek nag vraiment fa ngay dem.
Ñu nekk ci jamonoy koor, ku ne woor wax li nga xamante ni moo di jàpp julli, ku ne woor wax ne li nga xamante ni moo di naafila. Tey ji ñu tëj jumaa yépp, ana fan la Sénégal jëm tey ji ak nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo daan dem ci jàkka yi ak a naafila?
Waaw, mooy li ma doon wax rek, lépp mën nañ ko organiser, ndax boo xoolee dafa am farata, am sunna. Naafila lu ñu def la ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mës na koo def mu rafet lool, mu daal di koy arrêté.
Deuxième jour bi ñëwul, premier jour bi la def, deuxième jour bi ñëwul. Parce que bi ñu ko laajee, dañ damay bañ Yàlla farataal ko ci sama xeet, muy naafila bi. Mu arrêté. Bi Yonent bi génnee àdduna, am na ñu ne Omar ibn Xattaab def na ko mu nekk lu rafet, ñuy naafila, mais boobu fekk na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekku fi. Kon naafila du farata, mais sunna la, maanaam luy taaral jaamu Yàlla gi la, loo xam ne boo ko defee am li nga xam ne mooy tuyaaba, soo ko deful xëy na doo am li nga xam ne mooy bàkkaar. Def gi nag day gën, mooy naafila yi nga xam moom la ñuy organiser ci jàkka yi bu weeru koor ñëwee. Mais nag tey bu ñu gisee ne naafila yooyu xëy na daje yi ci mbedd mi ak mbooloo yi mën na yokk li nga xam ne mooy feebar bi, ba tey damay wax rek ñu organiser. Parce que même bu ñu dajewul di naafila, yeneen daje ngi fi am di. Xoolal réew mi, bawuñu dara, bawuñu dara. Fi mu ne nii boo doon xool ñan ñoo respecté norme yi, danga naan mooy jàkka yi. Te jàkka yi seeni imaam ñëw nañu taxaw, ñu jàpp leen yóbbu, ñu daal toog seeni kër jàpp seen ñàmbur. Mais xoolal tey li nga dégg ci cas musul am, 66 cas, 66. Te jàkka yëpp tëj nañ leen, tëj nañ yenn daara yi. Ñi ngi dégg ci ay cas loo xam ne mi ngi ñuy tiital nag, musul am. Kon li may wax mooy encore koor gi ñëw na, nañu organiser affaire yi, gën a yokk organiser affaire yi, tijji jàkka yi vraiment, ñi fa mën a dugg dugg. Bu ñuy dugg nag ñu takk seeni masque, respecté distance bi nga xam ne 1 mètre wala 2 mètres, nga xam ne doo jege sa morom. Ñu mën a julli, suñu paree toog foofu ñaan fa Yàlla ci koor gi. Bu ko defee Yàlla mën ñoo dimbali ci feebar bi nga xam ne vraiment ku gis ni muy def yeneen réew yi war a mën a tiit.
Gis nañu sax ñenn ci ay ustaas ñii d'accord nañu ñu tëj jàkka yi, waaye gis nañ ci ay imam d'accord, ñenn ñi d'accorduñu aussi ñu daal di tëj li nga xamante ni mooy jàkka yi. Soo ma daan àtteel ñaar yooyu nga xamante ni dañoo waroon.
Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu ko génnee Makka mu dem Madinatul Munawara, bi mu jógee waatee Medina am doole, xam nga bi ñu koy génne amul doole, mu am doole ñëwaat. Gis nga bi mu ñëwee bokk na ci li mu wax ni képp koo xam ne dugg nga ci jàkka ji, ku dugg ci jàkka bu la kenn laal. Moo tax ma la nit bu jaaxlee fa mu yaakaaree wallu fa lay dem, fa mu yaakaaree wallu fa lay dem. Ñun jàkka lañu xam, jumaa lañu xam, dafa bokk ci suñu taar, bokk ci suñu culture, bokk ci suñuy ngëm-ngëm. Nga xam ne tey buñ ko defoon sax amaana xel yi dina dal ba Yàlla mën nañu dimbali sax corona jóge fi dem. Problème ñii d'accord ak ñii d'accord, problème fiq moo mel noonu. Da ngay gis ay waram xam-xam yoo xam dañ daan toog di werante di werante ba mu tàng, mais après bu ñu génnee dañuy àndaat, ndax tàqalikoo boobu noonu ci xam-xam yërmande la ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nga dégg ñi naan nañu tijji jàkka yi, ñii naan nañ ko tëj, ndax ñi nga xam nee nañ nañ ko tëj dañoo ànd ak docteur yi nga xam dañoo gis ni tëj bi mooy tax feebar bi du mën a tas. Mais tëj nañ ko, mais tijji nañu yeneen. Boo demee tey ci plage yi da ngay gis ma nga fees del, biis yi gis nga nañ ko organiser macha allah, fi ñuy fuuru mburu yi gis nga nit ñaa ngi. Maa ngi romb léegi ci benn béréb boo xam dañ fay jaay lekk, mais maa ngi naan ki ma àndal, mais ñi lu ñu rang ni mu ne ma lekk la ñuy jënd, ña nga rang taqaloo di jënd. Ah mais suñu mënee may loolu ñooñu, mais nañu may ñu nekk ci jàkka yi ñu organiser ko, même bu nekkee 10 personnes ñooy ñëw ci jumaa ji ñu taxawal ko julli. Mais lu mel ni ñeenti jumaa, ñeenti jumaa Sénégal julliwu ko. Ah man de wax dëgg Yàlla man faal loolu dalu sama xel.
Mu mel ni kon li nga xamante ne mooy tiitaange gi nit ñi di wax que ni des fois da ngay faral di dégg, ñu baal ma, ñi nga xamante ne dañuy faral di wax ni dañuy xeex diine gi. Kon mu mel ni ñooñee nga xamante ni loolu ñuy wax dafa mel ni dafay bëgg a nekk dëgg, parce que am na yenn milieu yoo xamante ni ba tey dajaloo gi mi ngi fay am.
En tout cas yëf yi daal daara ak juma ak jàkka daal saf na ci sàpp, te ñun moom la ñu xam. Dañ naan nag ku ñuy jiiñ ak ndëmb ak dëmb buñ la fekk ngay soccoo yeelu liir, loolu la ñuy wax. Buñ naan nit ñi dañuy, ñenn ñi dañuy xeex daara, dañuy saboter daara, dañu bëgg daara tëj. Ah lii ci lii am ñu gis ay nit yu taxaw rapidement rek bëgg a tëj ay daara, day xaw a mel ni liñ leen di jiiñ dafa nekk dëgg. Kon côté boobu ñu bàyyi ci xel. Daara moom Yàlla koy sàmmal boppam, mbiru Yàlla la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee daara la njëkk a taxawal, daaru arxam, ñu fay jàng alquran. Booba it saxaaba yi dañ daan làqutu di jàng alquran, ndax dafa am ay abu jahlin yoo xam ne ñoo nekkoon ca pénc ma doon bañ ko jàng alquran. Ba léegi it ci ay sëtam dañ fee ne bëgguñu alquran, bëgguñu fu ñuy jàngee alquran. Loolu moom lu am la, mais Ñi nga xam ne ñoo ci ñi naan ñi gàmm ak ñiy raas déem. Tey am na ñoo xam bëgg nañu récupérer ay xale, teg leen ci béréb ne ñoo leen di toggal, ñoo leen di yàkkal mu bu ko defee ñoom ñu mën a mos. Ndax gis nga yi nga gis nii, feebar yi nga gis dafa am ñu bëri ñoo xam dañ ciy profité di. Am na ñoo xam bu ñu sañoon tey feebar bi du fi jóge, ndax seen poos, seeni gafaka ma ngay fees. Waaye yow mi dafa loolu war ngaa tiit kafaka boo xam ne ci feebar lay feesee, moytul mu faj la xaalis boobu di dugg ndax feebar, moytul nga génn waat ko fajoo ko yokk say njaboot.
Ba ci aide alimentaire yi tamit gis nañ ni nga xamante ni noonu lañ ko séddalee laataa ñoo tàmbali tëj li nga xamante ni moo di daara yi. Séddale nañ ba noppi, waaye dégguñu benn yoon fu ñu waxee ni danañ yóbbu ci daara sàngam, daal di fa yóbbu ay lekk ngir ñu mën a xew.
Man dama ndax dëgg Yàlla man damaa baale sama wàll man, ndax biñ ne dañuy génne dañu pour daara yi la, ndax dama gis ne am nay daara yoo xam ne vraiment ñoo ko gën a soxla, ñoo xam ne man kaasalu ma sama bopp, man damaa baale bu yàgg, ndax wax dëgg Yàlla li ñu Yàlla dénk akus néew ña ngi cey dimbali ña nga xam ne ñoom la ñu mën a dimbali, kon suñu bopp taxuñoo wax. Mais xam nga daara joo xam ne wax naa leen fii, am na fi daara joo xam ne xam naa ko 14 saako ceeb, 14 luy suur, 14 saako ceeb. Kooku boo jëlee ñaari saako ceeb nga jox ko, mooy yow ñaawaloo sëñ ba, jël 20 litres de lañ teg ci, ah ñaawaloo sëriñ ba kuy sóor 14 nga jox ko, kooku bu sëriñ ba bu amee fula na la ne bu ceeb bu mu fi yegsi. Am na fi ñu baax ñoo xam ne ñi ngi dëkk ci ay gox, Yàlla baaxee leen ñuy jënd ay ceeb di dugal ci kër te dara yënguwut, jël dëwlin di dugal ci ay kër te dara yënguwut, di jël ay 200 000 francs di ko jox ay borom kër yoo xam ni amuñu dara te kenn yëgu ko, dara yënguwul. Mais benn saako ceeb ñi benn butéelu dëwlin, adduna bi na nar a tas. Mais danga naan finalement léegi nit ñi fàtte nañu sax danger bi nekk ci corona bi. Léegi jaañeen yéeg, ñangeen yéeg, jóobeen, ceeb bi, ceeb bi, ceeb bi rek ngay dégg. Mu mel ni comme léegi actualité bi nekkatul corona mais ceeb la. Mu nekk lu doy waar. Te loolu yëpp li ko indi mooy niñ ko médiatiser ak niñ ko bëggee séddale, façon bi ñu ko defee, moo tax finalement nit ñi léegi fàtte nañu corona mais ceeb la ñuy wax. Mu nekk lu doy waar. Séddale bi day, su ma sañoon ma ne nañ ko teg ci yoon, ku nekk la nga war a jot nga jot ko, mais jot ko ci façon boo xam ne macha Allah dina la mën a satisfaire, parce que mënoo gis benn famille boo xam ni ñetti famille bokk wala ñaari famille bokk, exemple nga jël ñaari saako ceeb boole leen ko, loolu dafay indi li nga xam ne macha Allah mooy jafe-jafe. Doo indi woo solution, mais problème ngay indi. Man gis naa ñoo xam ne am nañ ci problème, gis naa ñoo xam ne jox nañ leen ba pare ñu cay xeex. C'est parce que séddoo ba mooy nekk problème. Kon ndeysaan day nekk saafara boo xam ne day jur jàngoro. Kon cat dugg na ci, cat dugg na ci séddale bi macha Allah. Ñi nga xam ne aussi ñoom lañ ko war a jox, da ngay gis ñoo xam ne lijjanteetuñu nu ñu muccee ñoom ak seen njaboot, mais ñi ngi xalaat nan la ñuy jotee ceeb bi. Dafa am ko ma ni indi nañ sëñ suñu kër 2 kilo ceeb, maa ngi moom a toog, mu ne ma 2 kilo ceeb lañ ñu jox. Ma ne ko loolu mooy xëy na maire yi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi di def lu baax ñoo leen yónnee 2 kilo ceeb, mais 2 kilo ceeb moom mu ne ma ne ko saako yi may gis daa yegg seegul, waaye bu yegsee di ngeen am lépp 2 kilo ceeb.